Tey moom ñu ngi fii ci école élémentaire Touba Peykouk bi nga xam ne mu ngi bokk ci IEF de IEF Thiès département. Ñi fi nekk nag mooy ñan? Mooy waa communauté bi. Xam naa dina feeñ après ci reportage bi parce que ñoom ñëpp nañ leen présenté. Ñi leen seet si tey moom mooy la fondation Xale yi, ki jiite délégation bi nekk monsieur Sarr, di Chamsedine Sarr, di directeur fondation Xale yi, di benn ONG espagnol boo xam ni xam naa ni bu ñu paree dañ koy may moom encore mu ñu jëlaat ko tuuti pour mu gën a présenté waat, parce que bi muy présenté wu nekkoo fi woon. Voilà, man nag ma nekk seen représentant fii ci Thiès, ci région Thiès. Donc di fi nga nekk aussi ki nga xam ni moom mooy exécuter projet yi, moom mooy superviser projet yi, donc ci mise en bu ñu def mise en œuvre. Voilà, donc wax ji daal loolu la. Dañoo ñëw tey nag pour def lancement officiel u projet boobu nga xam ni ci biir dina feeñ. Bu ñu paree dañuy joxaat, comme ni ma ko waxee woon, parole bi monsieur Sarr booy def visite des lieux, comme ça moom mu commenter les différentes activités yi nga xam ni retenir nañ ko. Je crois que directeur doon na ci wax léegi nii ba wax ni 13 activités la. Bon, moom moo ko compté, man façon compté wu ma ko, mais bu ci nekk daal am na lu jubluwaay bi ak itam esprit bi te li ñu indi fii itam moom dina ko waxaat. Mais dañuy bàyyi ba nga xam ni pare nañu ci débat bi ñu nar a ubbi léegi, parce que moom bi mu paree léegi li ñu bëgg moom mooy ñi nga xam ni dañoo war a intervenir ci biir communauté bi, ñu jox leen parole pour que ñoom tam ñu wax.
Ca waxtaan wu njëkk ba ca jamono jooju fekkoon na fi directeur bi nga xam ni moom la Yàlla yóbbu, ñu waxtaan fi waxtaan woo xam ni daanaka ñëpp njariñ lañ ci gis, te lam ñu digoon lépp Yàlla dimbali na ko ba loola jëmmal na ko, ndax moo waral tey taxawaay bi. Kon monsieur Diop dañ koy sant, rawatina monsieur Samsidine Sarr mi nga xam ni moom it tàyyiwu ci, ndax ñëw na fi, ñëwatu fi, ñëwatu fi, te loolu lépp ngir bëgg li nga xam ne mooy projet bi jag moo leen ko tax a def. Kon ñun dañ leen ci sant, di leen ci gërëm, di dalal nag seen xel, di leen xamal ni Touba Peykouk ak tànneefam du tey. Touba Peykouk yàgg nañ koo tànn ci lu mel nii, te saa yuñ ko tànnee ndam la ciy am. Kon ñuy ñaan Yàlla ndam yooyu nga xam dañ ko daan faral di am, Yàlla dimbali ñu ba ñu am ndam yu raw ndam yooyu.
Man Fanta Wade laa tudd, maay présidente de l'AEME depuis 2009, ñëwaat nekk trésorière du comité de gestion de l'école. Ma am fi ñaari casquette. Depuis boobaak léegi jóguma ci école bi, ñu ngi liggéey ak école bi. Lii ça fait des années ñu ngi def études yi, ñu ngi waxtaan di ci xalaat projet bi et tout, mais lu nekk rek sunu borom dafa am fu mu koy jaarale. Dafa mel ne temps bi day doog a yegsi, parce que liñ ko daan xalaat lépp ak di ko solliciter ay nit, musuñu ñoo apporter solution bu mel nii. Mu mel ni kon Yàlla da doon xaar yow sunu borom jaaral ko ci yow monsieur Samsidine, mu jaar ci monsieur Diop, mu ñëw fekk monsieur Youm di directeur, mu jaarale ko ci loxoom. Parce que wax dëgg Yàlla, ndem si Yàlla si fi jógee, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dañ si doon travailler ensemble. Monsieur Diène dañ si doon travailler ba moom am na jéego yu mu si defoon sax, doon nañ si liggéey. Comme ni ma ko waxee rek, lu si nekk rek sunu borom dafa am fu mu koy jaarale. Ah, ñuy dalal seen xel si projet bi tamit, parce que da ngeen see impliqué bu baax AEME, te AEME lii tamit da see bëggoon di travailler, mais xam nga rek faute de moyen comme ni ñu koy waxee rek. Mais comme ñun dañoo taxawoon pour bëgg a départ, ñu taxaw te gisuñu kenn ku ñu wax ku ñu jox départ à vos marques prêt partez. Mu mel ni yéen da ngeen a ñëw pour dooleel ñu, pour pousser ñu dem. Kon loolu da nga siy sawar ni ngeen impliqué AEME. AEME dina taxawaat, takkaat sërëm ba mu dëgër, duggaat si école bi, gérer ko, parce que comme ni ma ko waxoon keroog monsieur Diop rek bi ñu dajee fii, dama ne ko AEME dafa meloon ni mujj gi daal dañoo xaw a tàyyi ndax amuñu lu leen jàppale. Mu mel ni yow monsieur Samsidine da ngaa ñëw wax dëgg Yàlla pour gën ñoo dooleel jigéen ñi. Te projet bi boo xoolee dafa laal couche yu bëri, laal na ci environnement bi, laal na xale yi, surtout xale yi jigéen yi nga xam ne day gis mbaax yooyu. Mu bëgg heure bu ñëwee ñu teg sa loxol AEME, parce que ñoom tout le temps ñu ngi à l'école, pour bañ a baare équipe pédagogique bi sax. Suñ ko bàyyee ak jigéen ñi, ñoom dinañ gérer loolu ak seeni doom, dinañ leen mun a woo, dinañ leen mën a canaliser. D'autant plus que sax beral nañ leen ay toilettes yoo xam ne bu ñu yeggee ci période boobu dañ leen beral à part seeni ay toilettes. Kon loolu dinañ ko mën a chargé wu.
Ñu leen di xamal nag ne projet bi, bu soobee Yàlla, bu ñu relancer poulailler bi ak jardin bi, mu mel ni da ngeen di ñëw ne ah, lii de ñun defuñu ko foon, ñu ne leen poulailler bi ngeen ñu defaloon ak jardin bi ngeen ñu defaloon moo jur nangam lii ñuy avancer, c'est-à-dire mu law si école bi ba law feneen feneen fudul si école bi.
Man maa ngi tudd Maguette Diagne, doon présidente groupement des femmes bu Touba Peycouck, en même temps conseillère ci municipal bi. Maa ngi rafetlu bu baax seen teewaay fii, parce que ni ko ñëpp waxee rek noonu laa koy waxee. Ñëw ngeen ci heure bu bi nga xamante ni la ko école Touba Peycouck soxlaa, parce que comme ni ko président CVD bi waxee, dëkk bi ñu ngi doon fexe une journée boo xamante ni nan la ñuy xool jafe-jafe école bi, far Yàlla andi projet bi. Kon loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax te di ci sant Yàlla bu baax a baax, di xam ni comme ni ngeen ko waxee, xale da ngeen wax ci biir xale ni boo amee sa doom ba ginnaaw ba nga ko yaree ba pare dugal ko ci école pour mu mënal boppam ëllëg, xamal boppam ëllëg, lu am solo la. Te loolu fekk ngeen ci Touba Peycouck. Touba Peycouck daanaka nit ñi, xale yaa ngi ci école yi, ñee ngi ci daara yi, ñee ngi ci jardin yi. Dëgg Yàlla, Touba Peycouck nit ñu bëgg éducation lañu. Loolu moom macha Allah, te dañ leen ciy ñaanal mu yokk, parce que gis nañ ne éducation dara nekk fi lu dul moom, ndaxte xale bi boo ko dugalee mu dem jàngi, ginnaaw bu jàngee ba xamalee boppam rek, ëllëg dina mën a xam fi muy taxaw. Kon loolu dañ ciy kontaan bu baax a baax ci projet bi, di ñaan Yàlla mu accès jàmm ak salaam, ñu accueillir ko ci jàmm ak salaam. Liñ ci mbébét yëpp Yàlla defal ñu ko ci. Ñu ngi koy ñaan tey, comme ni ko Fanta waxee, xalaat naa ni bu baax dina am. Man nag dama amoon ñaari question rek lu ma bëggoon laaj, parce que su ma gisee ñu mel nii, li nekk ci sama xol dama koy wax, parce que Yàlla day def boo gisee ay nit ñu ñëw di dimbali waate, li nga gis te ëllëg xëy na ñu mën la caa dimbali, da nga leen koy laaj ba xam ñoom seen compétence am na ca wala amu ca. Yàlla dafa def fii dëkk bi mu doon ay néew ji doole yoo xamante ni seeni doom dañuy jàng ba am bac, nekk ci formation, yenn saa yi du ñu am lu ñu leen fayale, wala bu ñu amee bac ba nekk cité, am nañu fa ñuy nekk loger, am problème bu baax a baax ci logement yi, ba xam projet bi du ñu jàppale ci yu mel noonu wala déet. Am nañ ci ñu bëree bëri ñoo xamante ne fii jàng nañ ba am seeni bac, seeni lijaasa, mais problème mu moyen amuñu ko, parce que parents yi amuñu moyen yooyu.
Par rapport ak question yi, peut-être ma tàmbali ci dernière question bi. Effectivement, am na formation sur l'état civil. Donc parce que dañuy def formation ak yeneen xool, parce que mënuñu former ñëpp, mais da ngeen di choisir ñi nga xam ne ñoom la ñuy former, d'accord. Suñu paree tamit formation bi, day am ay ndaw yi nga xam ne waa dëkk bi dañuy bokk ci formation bi. Ndaw yooyu après ñoo ñuy defal recensement. Dañuy ñëw ci école bi, xool kan moo am kayit, ku amul kayit. Ñu dugg ci dëkk bi, xam ko am, ñu xool ku am kayit ak ku amul kayit. Donc buñ loolu suñ paree loolu, ñu soog a organiser pour xool maintenant lan la ñuy def pour que ñooñu ñu mën a am kayit. Donc formation boobu am na, donc am na sur l'état civil. Donc par rapport ak par exemple la possibilité de ñi liggéey ak yeneen écoles yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi, par exemple comme CEM bi ou bien lycée bi, comme sama doyen bi nu mu ko waxee, daanaka pour projet bi actuellement, daanaka fii mooy cible bi. Mais li mu leen wax mooy avenir suñ collaboration bi, ça dépend de vous, parce que développement étape la. Suñu liggéeyee fii, mu leer ñu ni vraiment am nañu lu ñu bëgg, day yomb su ñun pour ñu mën ñëw toogaat ak yéen, ñu tënkaat beneen projet, dem liggéey feneen. Donc loolu moom ça dépend de vous. Donc loolu parce que def nañ ko Cheikh Ibra Fall. Lu tax ñu ne Médina Fall, Médina Fall? Parce que noonu la ñuy liggéey ak ñoom. Liggéey évoluer, si c'est positif, ñu xool lan lañ ci mën a teg, donc ñu yokk bi ci bi ñu dugal yeneen ak yeneen. Donc par rapport ak comme nu mu ko waxee, par rapport ak xale yi nga xam ne ñu ngi université ou bien am nañu seen bac, donc yooyu yëpp mun nañ ko dugal si li ma wax nii. Maanaam si projet bi munuñ leen jàppale, waaye si projet bi mun nañ toog xalaat après projet bi lan la ñuy def. Mais day fekk ni ñuy njëkk a réussir lu ñu tàmbale nii. Suñ ko réussir rek, donc mun na indi yeneen xéwal, d'accord.
Donc léegi ak par rapport question hygiène bi tamit, loolu jàpp naa ni école bi moo si waxtaan ak communauté bi, ñu xool, parce que xale bi lépp li nga xam ne war nañ ko mën a def pour aar ko, vraiment dañ ko war a def. Donc école bi ak communauté bi, bu ñu toogee ba waxtaan, ñu gis ni vraiment xale yi, pour ñu mën a contrôler hygiène lu ñuy consommer wala côté seen sécurité, ndax peut-être war nañu aménager beneen, en tout cas coin, beneen koñ si école bi, pour que heure récréation su jotee xale yi mën a dem foofu. Loolu yéen soo leen si waxtaanee ba jubóo si ñun, vraiment amuñu problème boobu, parce que loolu c'est principalement la responsabilité de l'école ak parents yi. Loolu du benn problème, parce que c'est une bonne idée, parce que xale yi foog ñu contrôler lu ñuy lekk, foog ñu contrôler ñoom suñu génnee si biti, suñu am lay contrôle tamit day compliqué. Donc moo tax man loolu laa amoon comme réponse. En tout cas di leen gërëm bu baax a baax, di leen ne kontaan naa trop si réunion bi. Donc fu mu nekk nii, ñun suñu delluwee dañuy xool nan la ñuy tamal, parce que bëgg nañu vraiment si semaine buy ñëw nii boutique scolaire bi déjà ñi def ko. Donc loolu lañ bëgg, parce que bëgg nañu partenaire bi su ñëwee le 19 au moins mu fekk boutique scolaire bi ñu defaraat ko, dugal maanaam renforcer fourniture lépp pare. Après nag ak partenaire bi ñu xool visiter leneen li nga xam ne su ñëwaatee dina mun a gis changement bi, parce que moom avantage partenaire bi mu am mooy su ñëwee day fekk bu ñuy tàmbale. Donc su ñëwaatee encore day fekk avancé nañu bu baax a baax si projet. Su amee changement, ñun jàllu ñu koy nettali changement bi, moom moo koy gis. D'accord, moo tax visite 19 bi c'est très important. En tout cas man ak sama équipe ak ñoom monsieur Diop yëpp, à partir suñu paree lii, donc dinañu commencer liggéey, xool nan la ñuy tàmbalee activités yi, incha Allah. Merci beaucoup. Asalaamaaleykum. Donc tey ñu ngi fii si école élémentaire bu Touba Peykouk pour lancer projet bi nga xam ne moom la ñu bëgg a def fii ak communauté bi ak acteurs scolaires yi. Donc ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, parce que am nañ fi réunion bu neex, vraiment cérémonie vraiment bu sobre, mais bu bi nga xam ne am na solo, parce que ñun en tant que partenaire ku yëngu ci développement, donc développement da nga koy def pour askan, doo ko def pour sa bopp. Donc te bépp gox bi nga xam ne soo fa demee pour liggéey ci wàllum développement, soo gisee ay acteurs yi nga xam ne engagé nañu, vraiment da ngay kontaan. Moo tax en tout cas di remercier communauté bi ñi nga xam ne ñoo fi nekk, di remercier waa école bi nu ñu dalalee, di leen ne ah, projet bi tàmbale na donc pour 12 mois, te jàpp nañ ni 12 mois yi, suñu paree 12 mois yi, suñ fiy ñëwaat pour defaat évaluation, vraiment ñëpp dinañu kontaan. Partenaires yi nga xam ne ñoo ñu wóolu ba pare jox ñu seen xaalis pour vraiment dimbale école bi, ak ñun ñi nga xam ne ñoo nekk sur le terrain, ak ñoom communauté bi nga xam ne ñoo moom école bi. Donc jàpp nañ ni suñ si gisewaatee dans 12 mois, vraiment ñëpp dinañ kontaan, dinañ am ay résultats yu baax yi nga xam ne école bi dina nekk exemple fii ci Sénégal, parce que loolu la ñuy wër. Bëgg nañ ni Sénégal képp kuy wax école bi nga xam ne am na résultat yu baax, école bi nga xam ne dafa set, école bi nga xam ne am na possibilité financer boppam, donc ñu tudd vraiment école élémentaire bu Touba Peykouk. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax.
Nu def Fatiha ak Falaq ak Naas. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin, amin. Qul a'uuzu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin iza waqab, wa min sharri nafasati fil uqad, wa min sharri hasidin iza hasad. Qul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilahin naas, min sharri waswasil khannaas, allazi yuwaswisu fi sudurin naas, minal jinnati wan naas. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.